Màggal gi.
Waaw, kooku mooy sunu lépp. Màggal mooy lépp ci nun taalibe Cheikhul Khadim yi, mooy lépp sax ci jullit yépp. Màggal moom mooy lépp, ndax sëriñ bi dafa wax ni kaay leen santale ma Yàlla sama borom. Léegi kon loolu li muy firi mooy kaay leen maag yéen ñu bokk dolli ko, ndax Yàlla moo ni la in shakartum la azidannakum, teg ca ni wala in kafartum inna azabi la shadid. Su ngeen ma santee ci saa si, ma dolli leen ci saa si. Su ngeen defee nag contraire sant, muy xarab ak weddi li ma leen defal, ma déggal leen, ma defante yéen, mugal leen. Te fi ne bari na yii di xew yi ci baree baree bari, ñàkk a delloo Yàlla njukkal rek ci lim ñu defal la, bañ koo sant. Ndegam wax na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, li ma lay defal ci lu baax bu ko noppi dee ko wax mbindee fi ñu xam ne maa la ko defal. Kon Yàlla bëgg na ku koy sant. Cheikhul Khadim nag ni kaay leen sant le ma Yàlla. Waaye nag ñun ni ñu baaxoo xamee sant mooy buy neex rek ngay sant. Loolu la gaa yi baaxoo, bu yëf yi neexee rek ñu sant, waaye bu naqaree ñu commencé jàmbat. Sëñ bi nag biñ koy teg nattu lay sant Yàlla. Xam nga bu ñu fàtte ni moom nattu yin ko teg muy génnam Sénégal dem ci géej gi te liggéey li islam, loolu la wootee kaay leen sant le ma ci Yàlla sama borom. Natt yooyu ñu koy teg, kaay leen ngeen sant le ma Yàlla sama borom. Sëriñ Saalix radiyallahu anhu waxoon ni ñaari kër bu ñu dendee, kër gi di fonk màggal gi di sant le Sëriñ Tuubaa Yàlla, kër gi ci des di ko sàggane, kër gi koy fonk saa su xëyee di gis li muy rawee kër gi koy sàggane. Te defe naa tey ñiy jëf ci màggal ñëpp, koo ci fëgg mun la li ma ciy def multiplier nañ ma liñ may fay. Mën nga ciy tudd Alaaji Abdoulaye Jabu Sénico, Sëriñ boobu CCBM, Alaaji Mbàkke yu fay. Xam naa ci ñoo xam ne tey lu ñu def ci màggal bu déwénee ngi def ko fukki yoon, parce que xam nañ liñ ciy jote.
Dëgg la.
Kon ku def ci màggal gi bu déwénee mu gën a doublé.
Dëgg la.
Kaay leen sant le ma Yàlla.
Alaaji Mamour Kaay.
Historique bi nag li ko waral, Cheikhul Khadim ci atu 1921 wala 22, am nay werante, ci la sëriñ bi yónni Sëriñ Ahmadou Diaw Paxa, taalibeem la, bokk ci mag ñi yaakaar Cheikhul Khadim, ni ko demal nga wool ma Sëriñ Balla Faali Jeng. Ndax ci njaal benn sax bisub Balla Faali Jeng balañ daan wax, ndax moom la sëñ bi njëkk a jox ndigal loolu. Ba ñu àndee ñëw, mu wax ni Balla Faali, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sama tukki bi ma tukki woon, bi ma ko tukkeegul góoru ko Yàlla mës ta tukki tukki bu ni mel. Bi ma ko tukkee amul benn góor bu tukki tukki bu ni mel. Sama ginnaaw bu ngeen ma noppee gis góoru Yàlla lutul tukki tukki bu toll ni sama tukki. Kon na ngeen ma ci sant la Yàlla ba àdduna tukki. Moo tax sëñ Bass Abdou Khadre wax na barki démb lu am solo, ndigalal Sëriñ Tuubaa la, na ngeen ma ci sant la Yàlla la wax ba àddunay tukki.